Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki Sénégal, mbokk yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, ki ñu toogal mooy Thierno Amadou Sow, muy jàmbaar di borom xam-xam. Tey ñu war a waxtaanee yu bëree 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 bëri, mais rawatina li nga xamante ni xew na ci internet bi jamono jii, muy kii di Baye Fall gumba dab ko, waaye nga gis Saneex, ñoom ñaar mu mel ne genre dàgg sante ak genre teesante ci internet bi. Yooyu danañ ci andi ay leeral parce que Sénégal lañ nekk, ci dëkk bi am na loo xamante ni ñun duñu ko nangu. Li waral ñu jël suñu micro ñëw seet si kilifa borom xam-xam, waaye borom kurus ku Yàlla may ci wàllum ñaan, ngir ñu am ay yenn leeral yoo xamante ni danañ ko ci leeral. Waaye laata loolu dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci li nga xamante ni mooy waxtaan wi.
Auzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin saadiqil waadil amin. Allahuma laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Allahuma allimna ma yanfauna wanfana bima allamtana wa zidna ilman. Wa arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa ja'alna mimman yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana wa adxilna bi rahmatika fi ibadika salihin. Ya rabbi axrijna min zulumaati aljahli walwahmi ila anwaari alilmi walmaarifati wa min wuxuuli sahawaati ila jannaati alxurubaat. Léegi daaj maa ngi lay fay, di nuyu waa MPROD, di nuyu fépp fa nga xamante ne nit mu ngi ciy seetaan ci biir réew mi.
Sëriñ bi, gis nga li xew te ñëpp teg ci seen bët. Kii Baye Fall bu wéri wéri, Yàlla dogal mu yoroon ay bëtam di xool, Sénégal yëpp bëgg ko, mais ñu dem ba tollu jamono joo xamante ne mu dem ba ay bëtam muuru. Mais sëñ bi, dafa am loo xamante ni jamono ji day gane si ñi nga xamante ni ñooy Sénégalais yi, mais rawatina ñi ci ëpp mooy ñiy yëngu ci wàllum aar. Ma bëgg xam ndax liñ naan cat dafa bokk ci li nga xamante ni day topp nit ku am tur, wala ñàkk ñaan la, wala ñàkk gàllaaj, parce que dañuy xool ñu bëree bëri dañuy dem ba tollu benn moment yenn handicap yi dal leen. Tey ma bëgg ñu waxtaan ci li nga xamante ni mooy cat. Cat lan la mën a def ci doomu aadama bi?
Waaw, alhamdulilah. Dégg daaj, comme ni nga ko laajee, defe naa jamono ji ñu nekk dañu nekk ci axiru zaman, maanaam mujjanteelu jamono. Lépp loo xamante ne ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko wala boroom xam-xam yi wax nañ ko ci màndarga mujjanteelu jamono, fu mu toll nii ci lañ toll. Xam nga problème bi nga wax mooy problème bi nga ubbee. Problème la boo xam ne benn problème la ci problème yi ñuy dund. Soo xoolee yow mi nga xam ne laajkat nga, da ngay dem si nit yi. Chaque jour rek yaa ngi am point yu la jaaxal yoo xam ne bëgg nga nit ñi wax ci, borom xam-xam yi wax ci. Léegi nag lan mooy problème bi? Est-ce que léegi problème bu amee dañuy ñëw duut ci baaraam bi foofu rek wax ci lañ ci war a wax, mu jàllaat, beneen ñëwaat, beneen ñëwaat, nit ñi dëkk ci wax? Ndax loolu lan lañ mën a def ba mu am saafara? Parce que tamit comme niñ ko waxee, nit li Alquran wax: wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Bu ngeen di dimbale, na ngeen dimbalante ci mbaax ak ci ragal Yàlla. Ba pare di bu leen dimbalante ci li nga xamante ne mooy ismu, bàkkaar ak noonu. Te ànd comme niñ ko waxee, ñaari nit ñuy ànd, kii feebar dal ko. Bi ko feebar bi dalee yi tamit, Yàlla mooy dogal, Yàlla mooy wàccee feebar ci nit. Yi tamit dina am ay sabab, comme ni nga ko waxee, nit dina am lu ko dal, fekk sabab yi xaw a bëri yoo xamante ne ni nit ki dina fekk moo ko fàggul boppam, wala mu nekk loo xam ne ni moom la def, Yàlla dogal ci moom feebar bi. Waaye li ci nekk, comme niñ ko waxee rek, feebar bi nga xam ne moo ko dal muy comme niñ ko waxee, bët yoo xamante ne bët yu neexul la. Nekk loo xamante ne ci moom la njëkkee, te tamit du mujj ci moom. Waaye comme yi tamit na nga xamante ne noonu lay àndeek nit, boo àndeek nit, même bu fekkee ne moom moo juum sax, su fekkee ne Yàlla da koo teg nattu, da nga ko war a muñal ci loolu. Ngir nattu bi boo ci boolelee yeneen coow, dafay nekk loo xam ne lu doy waar la. Mais li ci am solo rek mooy comme li ko dal muy wàllu bët yu naqar yi, mag yi ak boroom xam-xam yi, wàllu tegtal bëri na ci tegtal yoo xam ne dañ lay wax ne lii moom pour bët la. Comme allahu nuuru samawaati wal ardi, loolu benn aaya bi bu ko tembalee ci aaya ba fu mu jeexee, nit ñëpp dëkkoo nañ ne ci bët lum naqari naqari wala bët lum am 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 jafe-jafe wala feebar, boo koy jël di ko raxasee sa bët yi, toujours Yàlla dina ci defal tawfiix. Beneen bi nga xamante ne ni mooy tur bi nga xam ne bari na ñu koy wér, am ña nga xam ne ñeme nañ ko, am ña nga xam ne ñemewuñ ko, mooy ahum saxakun xalaun yasun. Soo xoolee tur la boo xamante ne bari na xam-xam yu koy wax, mais dafa am tur bi dafa am pour, mais dafa am lu nekk ci biir loo xamante ne ni dafay bugale. Boo xoolee dafa am bëri ñoo nga xamante ne ni buñ koy wér da woon la ñu koy liggéey, dañuy am après ay luy dellu si ñoom loo xamante ne ay nattu lay nekk. Léegi bu fekkee ne tur bi niñ ko bindee noonu, boo koy liggéey, secret bi ñu joxe, boo ñëwee ahum foofu, kii bi dañ koy damm, kii bu nekk ñaari yoon la, maanaam damm bi ñaari yoon la, maanaam dañ koy tan kii ñaari yoon lañ koy def. Mais yow boo ñëwee niñ ko bindee doo ko liggéey noonu, ahum saxaku xala u yasu, doo indi ñaari.
Léegi loolu boo ko defee ci fekkee ne ci wàllu bët yu naqari la, nga julli bind ko, maanaam wax ko nii, soo ko waxee ba pare nga tufli ko ci sa bët yi. Su fekkee ne 11 fois nga ko def di ko riiti nii sa jë, loolu dinay dimbale noon bu jëm ci yow du yegg si. Ñaareel bi, su fekkee noonu nga ko tuflee di ko raay nii sa bët, mais doo ko bii da nga koy jonj nii, mais bii da nga koy raay nii mu wàcc. Loolu boo ko defee Yàlla dinay dimbale nit ki ci wàllu bët, ci côté yooyu yëpp, moo xam feebar la, moo xam bët bi lu mu mënti nekk, nekk na ay secret yoo xamante ne pour wàllu bët la. Tamit képp koo xamante ne mën na di ko ñaane Yàlla yi tamit mu koy ñaan pour Yàlla dimbale ko ci fekkee ne ay bëtam xaw na lëndëm ci côté boobu. Mais tamit di delloo nit ñi ci Yàlla rek, ànd bu nit bu ñuy àndoo ànd Yàlla moo war a tax. Yi tamit bu fekkee ne Yàlla moo lal ànd bi, ànd bi day rafet. Problème fi mu mun a jógee ak jafe-jafe fu mu mën a jógee, su fekkee Yàlla moo laloon ànd boobu di ngeen ko mën a organiser. Mais nag comme ni ngeen ko waxee, du ci problème boobu, réew mi fopp secteur boo laal, moo xam àndoo gi, moo xam liggéey bi, moo xam foo mënti laal, foo mën a joxoon ci réew mi rek, am nay problème yu fa nekk. Léegi nag problème su fekkee ne fépp am problème, nit ñi dañoo war a xool problème yi koy sabab lan la, ñu ciy wax pour nit ñi dimbalante ci pour ñu mën cee jógee.
Mais sëñ bi, Sénégalais yi benn instant tamit dafa dem ba dañoo jàpp ne cat dafa bokk ci seen dund. Da ngay gis xale bu ndaw bu juddu hôpital léegi léegi léegi, yaayam wala bàjjanam wala impaañam sinap ko naan joli bébé. Nit ñi dafa dem ba ragalatuñ bët, ragalatuñ làmmiñ. Cat laa bëgg sëñ bi nga andil ñu ci ay saafara, lan moo mën a saafara cat ci nit ki ak cat lan moo koy joxe?
Waaw, cat moom dafa nekk loo xam ne bokkul ci nit ñi di mën di weddi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ci wax. Ndax wax na ci xadis bu wër ne law kaana shay'un saabiqul xadar la sabaqatul ayn. Su fekkoon am na loo xam ne mën naa jiitu ndogal, kon mun naa wax ne bët lay doon. Te ni mu ko diglee ci bët, noonu la ko diglee tamit ci làmmiñ. Liir naa ci Aysa ci ay xadis yoo xam ne wax na ko yëpp juróom-benn yoo xam ne ay xadis yu wër la. Yëpp dafay wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam musta deñ di ñu digal ci nañuy muslu ci cat. Te cat buñ ko waxee mooy gémmiñ, wala cat buñ ko waxee mooy bët. Comme ni nga ko waxee nag, am na yu bëri yoo xamante ne ni mag ñi bu njëkk ba dañ ko daan aaye jigéen ñi. Buñ ko daan aaye jigéen ñi, dafay nekk loo xamante ne dafay dimbale sa doom. Xale dañ doon wax ne nit ki bu amee doom fekk semaine bi dellusiwaatuwul sax warta génn. Xam nga ka ne wax nañ la waroo génn, da nga war a toog ci néeg bi, du pour yow, mooy pour li nga àndal la. Parce que ñëpp xam nañ ne wàllu seytaane, wàllu jinne dafa am loo xam ne daf ko bëgg. Benn mooy njulli. Wàllu jinne, jinne yu bon yi. Wàllu njulli fépp fu ñu wax ne ay xaraf, xale nga fa xaraf, dañuy fréquenter jataay boobu. Ñaareel bi wàllu liir. Liir fépp foo xamante ne nii wax nañ ne liir mu ngi fa am, jinne dina fay fréquenter yu bon yi. Ñetteel bi mooy wàllu céet. Ñett yi yëpp dafa nekk ñett yoo xam ne heure bu fa xewee rek dafay bëri yu jinne yu bon yi nga xamante ne dañuy yàq, dañ fay faral di fréquenter. Moo tax nag boo gisee yu bëri yi doon am, nit ki bu juree doom da nga koy protéger. Xale bi sax waruloo koo génnee fekk tollul ci yenn âge. Waxuma laa nag mu judd ci bees bi nga woon ko àdduna bi yëpp. Loolu moo waral da ngay gis ne toujours nit ki dina dem ba ci biir dundam ay jafe-jafe di ko dab yoo xam ne daf koy leer ne lii jafe-jafe yi nekkul hasard. Jafe-jafe yooyu mel noonu nag mën nañ ko tuddee cat. Mën na nekk bët, mën na nekk làmmiñ. Yii nag pour nit ki mucc ki da ngay jëf fu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle woon, mooy nañ ciy mucc, nañ ciy mucc. Maanaam nañ ciy muslu. Muslu bi nag mën naa nekk ci loo xamante ne nit da koy jàng, mën naa nekk ci loo xam ne nit da koy sangoo, mën naa nekk ci loo xamante ne nit da koy takk. Soo xool waaw kii bis nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ci loo xamante ne digle na ko ci pour nit koo xamante ne ni mu ngi koy faral di jëfandikoo, cat du nekk lu lay sonal. Moo xam ci bët lay jóge wala ci làmmiñ lay jóge. Mooy baatu laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yaa ak yaa hayyu yaa qayyuumu bi rahmatika nastaxiisu. Ñaari baat yu wute la. Képp ku koy bëri looy bindee, maanaam nekkut loo xam ne da nga koy def nii boo xëyee, mais comme bindi, comme boo toogee ba ci kanam rek, comme nit léeg-léeg nga gis am na dañ koy tàmm toog ba ci kanam rek laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah. Waaw, léegi nag yooyu nag boo koy faral di bindee dafay nekk loo xamante ne daf lay protéger ci wàllu cet, daf lay protéger ci itam ci wàllu muslaay. Am na ci tamit secret yu bëri yoo xam ne ci wàllu bind la. Am na yoo xamante ne ci wàllu takk la, yoo xamante ne dinay dimbale nit ci côté boobu ci cet ak ci li nga xamante ne mooy làmmiñ.
Mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ni Thierno Amadou Sow waxtaanee na ko, muy kilifa di jàmbaar di borom xam-xam. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suufu écran bi, jël ko, bu ngeen jëflantee rek Yàlla suñu borom mën naa faj sa aaju. Sëñ bi, danañ ñëw ci kaaraange, mais laata loolu faaw ñu waxtaan ci wërsëg, parce que fi réew mi toll ñàkk gi bëri na fi. Fi réew mi toll xale yi bëgg nañoo tekki, Teral seen yaay, bëgg ñu nañoo tekki, teral seen baay. Sëñ bi, ngay doomu pël, waaye Yàlla dogal ngay liggéey ci wàllum kurus ak wàllum alxuraan. Mais am na xeeti garab ak xeeti sunguf yoo xamante ni ci wërsëg rek lay dox. Doomu aadama yi nag xam nañ la ci ba da ngay gis nit ku taxaw ne man su ma amee alal, Thierno Amadou Sow moo ma doon ñaanal, moom laa doon jëflanteel. Moo tax tey faaw ma baaxee Sénégalais yi secret alal, dugg fa ak yow, xuus fa, Sénégalais yi xam nan lañ mën a def ba jaruñ ci li nga xamante ni mooy wàllum ubbeekaay, jaare ko ci cadre sunguf wala xob wala reen, secret pël.
Waaw, xam nga tey comme ni nga wax, inna Allaha yarzuqu man yashaa'u bi ghayri xisaabin, Yàlla moom mooy jox wërsëg ku ko neex ci lu dul xisaab. Mais dafay am sabablu. Parce que boo xoolee, man maa ngi fàttaliku bu ñuy nekk daara ja, secret bi ma njëkk a takk ci bi ñuy nekk xale yu ndaw mooy xobu pofton. Boo ci doon am 83 xob, nga bind ci fii jiidiyaa, da nga koy dëppati bind ci fii jiidiyaa. Fii jiidiyaa mu ngi ci tabat yadaa. Maanaam boo ko bindee nga wow, weer ko ba mu wow, nga dëbb ko def ko sunguf. Soo ko jëbee def ko sunguf, di ko boole ci ndox di sangu, loolu daf lay dimbale nga am. Maa ngi ko déggee woon ci jataayu tafsir firi Alxuraan, parce que borom xam-xam bu ñuy firi Alxuraan, boo fekk suma waajur moo doon firi Alxuraan, joxe secret boobu. Parce que boo xoolee même jotaayu mag yi, muy place boobu muy yeneen place, kuy faral di firi Alxuraan bu ñëwee ci aaya bu am njëriñ, dañ lay wax ne aaya bii de baax na ci lii ak lii ak lii. Mais boobu na fekk ñu ngi nekk xale yu tuuti yoo xam ne mënaguñ dara, mais secret boobu bokk na ci secret yi ma njëkk a jàpp. Fii jiidiyaa boo ko jëlee nga weer ko ba mu wow, nga dëbb ko def ko sunguf di ko sangoo. Léegi nag secret bi dañ doon gis miracle heure boo ko defee. Ñun bu ñu nekk daara ji, na doon amee xaalis mooy jàngi kaamil nga doon amee xaalis wala nit sant la bind. Mais da nga doon gis ne loolu man su ma ko daan def, damay gis ne damay ci am, dañuy gis résultat. Léeg-léeg nga am ko benn jour bi, mën nga cee jàng kaamil ñaari yoon ba ñett. Boo ñëwee dajale xaalis, am xaalis. Boo amee ay 3000 wala ay 5000, da ngay jàpp ne am nga xaalis bu bëri. Wala nit sant la bind, boo paree nit mën naa ñëw. Léeg-léeg nit sant la bind nga jox ko, du la jox dara, jox la secret bi. Léeg-léeg nag nit mën na laa sant bind, nga ñëw mu jox la xaalis bu bëri. Comme yu mel noonu nag daf ci am loo xamante ne ci wàllu, comme ni nga ko waxee, garab, am ci loo xam ne ci wàllu Alxuraan la, am na ci loo xamante ne tamit ci wàllu, gis nga même sootul Waaqi'a, dafa am ku ñuy wax Ibnu Mas'ud, dañ ko wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi ngi koy miiraaj, ñi ngi séddale ay alalam, xanaa yow buggoo ci dem? Mu ne ko man am naa ci. Waaj ne ko même bu fekkee am nga ci, fexeel sa njaboot ñoom dem jëli. Mu ne leen ñun dañoo am koom, moom dafa am koom, njabootam am koom, ndax am nañ sooti Waaqi'ati muy Izaa waqa'atil waaqi'a. Saar la boo xam ne ñëpp nangu nañ ne ku koy jàng suba teel, boo xëyee foo jaar di nga bokk si ñi nga xamante ne dañuy am alal. Même boo ko munta jàng, waaw, di ko play suba teel bi di ko déglu rek, dafa nekk saar boo xamante ne ni dafa bëri njëriñ ci côté ci wàllu am-am. Su fekkee ci wàllu garab tamit, am na garab bu ñuy wax dukume. Garab la boo xamante ne nit su fekkee ne yaa ngi dem di ko wuti, yaa ngi dégg, boo ñëwee xob yi boo ko faralee di xëcc huit di sànni muy dem ci ginnaaw, sànni muy dem ci ginnaaw. Soo paree boo xoolee ci ginnaaw garab yi nga xamante ne ni xob yi nga xam ne ñoo defeenu, ñoo taxaw jublu penk, jublu ci asamaan bi, yooyu ngay jël. Yooyu pour wàllu ubbeeku la, wàllu am-am la. Mais yu dëpp yi, yooyu pour wàllu tëj nit la ak yàqal ko. Te ci benn garab boobu la. Garab boobu nag ak garab yeneen garab, parce que garab boo fi gis rek dafa nekk garab boo xamante ne dinay jëriñ nit ci wàllu am, dinay jëriñ nit tamit ci wàllu li nga xamante ne nii mooy yàq. Wàllu wërsëg daal nekk na loo xamante ne ni nit dinay tëju, Alxuraan ubbi ko wala sunguf wala kurus, te loolu yëpp dañ ciy faral di dimbalante ak jaamu Yàlla yi. Munuñ nag, Yàlla mooy ki nga xamante ne nii moo mën.
Mais dégg naa tamit léeg-léeg nit tëju ak dundam, dem sangu ba sonn, mënta tëjeeku, fekk dafa ñàkk xam saraxam. Xam sa sarax lu war la ci nit. Dégg naa nit dafa war a xam biddiwam, xam rawaanam, xam ci ban tabihan la tege. Loolu tamit bëgg naa nga leeral ci askan wi lay seetaan ci MPROD.
Waaw, xam nga ñaan Yàlla, comme niñ ko waxee, nit ki mën naa di ñaan ñaan lu xam nga ñaan moom dafa yomb. Même yow mi tëju gi toog julli ñaar ràkk ne Yàlla maa ngi tëju ubbi ma, loolu Yàlla mën na la cee dimbale. Comprendre nga? Mais Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy wax ne booy ñaan Yàlla da ngay ñaan Yàlla ci gémmiñ boo xam ne mu si def bàkkaar, mooy nit ki Yonent bi mu ngi lay orienté ne boo bëggee ñaan Yàlla mën ngaa xool ku la jege, koo xam ne am nga ci moom yaakaar mu dimbale la. Te ñaan toujours lu ñuy wax duwaaw ñaan mooy istidaawul abdu li rabbihi jalla wa jalla jalla wa ala wa inaayatu wastimdaadu minhul mauna. Xaqiqatuhu nag mooy izhaarul iftixaari ilallah. Ñaan mooy ñaan bi nga xamante ne jaan bi mu ngi ko toog di ñaan Yàlla. Dëgg-dëgg ñaan nag mooy yow nga wone ne mënuloo, Yàlla mooy ki man. Dafa am ay yoon nag, am na ña nga xamante ne pour lii ngay liggéey xëyoo rek def ko. Parce que jaar nga ci ñu lay former ne nii ngay def, nii ngay laajee, nii ngay waxee. Même booy présenter émission waroo yëkkati sa loxo, waroo okkat, loolu dañ la ci former. Ñaan yi tamit dafa am yoon. Nit ki jóg bëgg a ñaan, ñu ne ko Soobul ci wàllu lasraar mu jàng ko. Moo xam ban ñaan nga, ban buntu nga bëgg a jógee, su fekkee côté musallas xasaali nga ko bëgg a duggee, wala yeneen yu côté yi nga jàng ko. Te jàng boobu du benn fan, du benn weer, du ñaar. Dafa am benn waay bu ma mës a dégg. Ma def benn émission, mu woo ma. Bu ma woowee mu ne ma damaa bëggoon jàng asraar. Te am na ñaari jabar, léegi mu ngi liggéey di dimbalante ak nit ñi ci wàllu ñaan. Ma ne ko man defe naa moment bii nga toll, pour nga xam wàllu ñaan, xam wàllu biddiw. Comprendre nga, xam dëgg-dëgg ni ñuy ñaanee pour nga tege ci, dafa nekk loo xamante ne ni mënoo koo jàng ci benn at, mënoo koo jàng ci 3 weer, mënoo koo jàng ci 6 weer. Te yow dafa am loo xamante ne soobu nga ci ba pare. Mooy yaa ngi commencé ñaanal, yaa ngi responsable, mu ngi tege tege sa ndodd. Ni ngay def mooy da ngay fexe ñaan Yàlla, Yàlla may la ijaaba. Ijaaba mooy nit ki bu ñëwee sa soxla, même bu la dékkee loxo, Yàlla jox ko nga ñaanal ko. Ma ne ko ijaaba boobu nag dinaa la ci may benn secret, comme su fekkee ne da nga bëgg ñaan, bëgg ijaaba, da ngay fexe lu njëkk mooy di lekk lu lew. Ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digee, gémmiñ bu dul lekk lu lew doo ñaan Yàlla mu nangu. Soo paree ni ñuy jàppee, jàpp bu nekk, maanaam jàpp ñaar ñett ñett la, mais jàpp benn benn ngay def. Cër boo nekk nag boo koy raxas, da nga koy raxasaalee alam nasara. Comme booy laxas sa loxo da ngay jàng alam nasara. Boo dugalee sa ndox sa gémmiñ, balaa nga koo génnee jàng alam nasara. Soo tegee nii sa ndox ci sa bakkan bi, balaa ndox mi di génne nga jàng ci alam nasara, nga di ko jàppee. Comprendre nga, surtout toujours boo jullee ba pare, ba waxtee jàppee waxtu julli ba pare, nga teg si njàpp boobu, Yàlla mën na la ci may ijaaba. Mais nag jamono ji lu am mooy presque nit ñi bëgg nañ ñaan, mais nanguwuñ jàng. Te ñaan balaa nga ko def mën cee dimbale nit ki, mën a xam wàllu biddiw, mën a xam wàllu sarax, parce que biddiw boo xamul mënuloo xam saraxu nit. Mën a xam xaatim, nga mën a xam kii yoon yi nga xamante ne moom la nit di ñaanee. Newul benn yoon lañ koy jàng, newul benn weer, newul benn at, newul 3 at. Loolu nag comme nit ñi bëgg nañ te mënuñu dem si ñaan, mënuñu dem jàngi ko, dafay nekk problème. Yooyu daal moo nekk yoon yi nga xam ne pour nit su bëggee mën naa jëriñ, bëgg naa jëriñ nit, il faut que mu jàng ko. Su fekkee wàllu xam-xamu aslaar la, nga xool yoon booy soobu pour di ko liggéeyee. Parce que dafa am ay fànn. Léegi daaj mu ne man maa ngi ñaan, mais yoon bi nga xamante ne ni moom laay ñaan, maa ngi jublu ñaan ci yoon bii. Nga jàngee foofu xam-xam. Léegi soo paree nag, yi nga xam ne moom ngay am ay kunaas, wala nga gis ni ko xam ne day jóg ci wàllu ñaan rek, dégg daaj jóg bëgg a ñaan, dem ci diw ne ko damaa bëgg a ñaan, kooku photocopie kannaasam jox ko kunaas. Mooy kunaas mooy li nga xamante ne ni moom la nit ki di bind, nga fekk secret ñu ne la bii da nga koy bind yoon nga ñaan ko. Nga jox ko lii mu takk, lii nga naan. Nga gis ne mën naa dajale juróom-ñaari kunaas teg ko, mais mu ngi ciy defal nit ñi duñ gis. Kooku mooy am nga matériel bi, mais xamuloo dëgg-dëgg niñ koy liggéeyee. Yooyu tamit dafa nekk yoo xamante ne ni mbir la yu xaw a jafe tuuti.
Des fois dañuy dégg ne Thierno Amadou Sow tukki na, dem na Mauritanie wala Gambie wala yeneen réew, wala sax fii ci Sénégal. Ñu ne lan moo ko fa yóbbu? Ñu ne dafa sancali kilifa. Léeg-léeg kilifa tabax kër ba mu jekk, wala nga fatu fa, dugg fa xalwa, sancal ko, wala bureau wala entreprise. Xeetu sancal yooyu ngay sancal barab bu bees, maanaam wàllu lan lan ak lan nga fay def?
Waaw, xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne gaaf dina nekk ci dëkkuwaay, dina nekk ci waruwaay, dina nekk ci jigéen. Ci même bu fekkee ne gaaf bu nekk ci jigéen la sax, am na benn bant boo xam ne, benn garab boo xam ne bani golom bi lañ koy wax, bant boo xam ne nii la toll. Soo ci wutee ñetti bant takk ko, boo ko takkee, bu fekkee jigéen bu gaaf la, nga teg ko ci ron lal, dana la jàmbat bopp buy métti ci diir bu yàgg nag. Bu la jàmbatee ci bët buy métti ci diir bu yàgg, bant yooyu, ñetti bant yooyu, boo jokkoo ak ñun mën nañ ci wax secret boo xamante ne boo ko defee gaaf boobu dina deñ. Li waral nag loolu, nit ki balaa moo dëkk comme fi nga war a dëkk ne gaaf daf fay am. Loolu moo waral nga am sa kër bugg koo bugg ci dëkk. Ñu ñëw defal la si ñaan yoo xamante ne pour wàllu kër la. Am na ñaan yoo xamante ne pour wàllu place la, am ñaan yoo xam ne pour wàllu barab boo xamante ne la barab bu nit ñi di ñëw di dem la. Même wàllu kër sax am na secret bu ma ci daan mayee, nit ñi di ma ko laaj lu bari, te dafa am doole te dafa gaaw. Mooy booy secret kër, suuratu hijri moom ngay jël nga bind ko ci gënn, wër gënn gi bind ko. Mooy gënn mooy li ñuy dëbbee. Nga gas ba mu xóot, boo gasee ba mu xóot nga taxawal ko. Soo ko taxawalee nag, balaa nga ko da ngay sotti ndox mu fanaan, boo xëyee nga taxawal ko ci biir, boo taxawee ci biir nga suul ko. Gënn gi ni mu taxawee, lépp loo xamante ne ay la dafay mel ni protection, luñ sànni daf koy delloo. Loolu moo waral ñuy jëflante léeg-léeg ñu dem Gambie, léeg-léeg ñu dem Mauritanie, léeg-léeg ñu dimbalante ak nit ñi ci biir réew mi pour ci côté boobu.
Sëñ bi, sénégalais yi léegi damay gis koo xamante ni doomu jullit la, doomu nit ku baax la, waaye day faral di jëfandikoo li nga xamante ni mooy fitis ak yenn xërëm yi ak yenn rey. Ma dégg ne am na xeeti gàllaaj yoo xamante ni day def retour ci yaramu nit ki, lu mu ko may rek mën na koo yàqal ëllëg. Loolu tamit, en tant que borom xam-xam, ban jàngale ak ban leeral nga ci mën a jox sénégalais ñu xam?
Waaw, xam nga, comme ni nga wax, wàllu fétiche mooy liggéey ci liggéey bu ñuul dafa am, te it dafay am résultat. Nit dina ciy dem ñaan Yàlla may ko résultat.
Comprendre nga? Parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko wax. Yàlla bi mu jëlee xaaju doomu aadama yi, inna Jibril mu wakkalu bil hawaaiji bani aadama fa daa abdun kaafir fa xaala allahu taala yaa Jibril axdi xaajatahu fa inni laa uhibbu an asmaa duwaahu. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne Jibril moom la ñu wakkil aajo doomu aadama yi. Bi ñu ko waxee rek mooy ñaan ku gëmul Yàlla ki ñaan. Yàlla ne Jibril gaawal nga fajal jox ko aajoom bi ndax bëgguma di ko dégg. Loolu moo tax sécurité mooy waaw mi nga wax léegi fétiche. Ñu bëri dinañ ci am lu gaaw résultat, Yàlla moo leen koy jox ngir sibee leen ko. Man maa ngi fàttaliku bi may jàng wàllu asraar, mos naa jokkoo ak benn mag boo xamante ne jox ma wax ma ne am na benn seet boo xam ne ci ñetti bant lañ koy def, mais seet bi fekk yaa ngi koy seetee doo julli. Heure boo kàbbaree pour julli, boo sujjootee sa bëti day génnee deret. Bi ma waxee loolu, ma ne ko loolu nekkul loo xamante ne lu ma soxla la man, parce que man doomu jullit la. Waa wàllu boobu tamit am na nooy mel ci Alxuraan, ci wàllu Alxuraan wala ci wàllu sunguf wala ci wàllu takk ak reen, mën nga mucc ci côté fétiche boobu. Waaye tamit nit dinay toll foo xamante ne su fekkee ci wàllu kurus la ak wàllu tur Yàlla, ñaari yëpp mën naa nekk loo xamante ne day mel ni protection, lu ci ñëw rek bu dalee sa kaw dafay delloo. Waaw, loolu dañ koy liggéey nag, dañ koy liggéey ci façon yu bëri, ci nit ki lu muy takk ak ci nit ki lu muy sangoo.
Numéro téléphone Thierno Amadou Sow moo nekk noonu ci suufu écran bi di daw. Moom nag jàmbaar la, boroom xam-xam la, ku mën a dimbali doomu aadama ci ay soxlaam, waaye rawatina li nga xamante ni mooy ñaan Yàlla. Sëñ bi, lan moo mën a aar doomu aadama? Da nga gis koo xamante ni day ñëw ñu jox ko ndomba mu takk ko, waaye nga gis koo xamante ni dañ koy samp ba mën na bañ a takk ndomba, waaye li ñu koy def ci moom lay nekk ba dara du ko mën a yàqal ci ak dundam. Nit ñi léegi li ñu ragal mooy yàqu. Da nga gis koo xamante ni day tabaxal immeuble, balaa immeuble baa yegg mu faatu, wala immeuble ba yegg mu def soog. Sénégalais boo bëree ñu dal sa kaw, soo bëriwul ñu dal sa kaw. Kaaraange gu wóor goo xamante ni moo mën a muccal doomu aadama bi ci li nga xamante ni moom mooy jëf yu ñaaw yi ci doomu aadama yi.
Waaw, xam nga tey boo xoolee mag ñi bu njëkk ba daan nañ def lu bëri, comme même xale, même wàllu néew kàttan gi sonal nit ñi. Boo xoolee mag ñi bu njëkk ba duñ daan bàyyi xale, comme sa doom ni bu nekkee xale. Soo demee ay 2 fan wala semaine da nga koy woo mu ñëw. Soo ko woowee mu ñëw, awraam da nga koy jël nga def ko nii ba bopp bi xaw a génn, nga suy ci suuf, tugg ci beeñ bu xaw a nooy, nga suuf si, nga delloo ko, nga bàyyi ko mu dem. Mag ñi dañ daan def noonu. Soo xoolee ñi nga xamante ne ñooy faraloon di liggéeyee wàllu yu mel noonu, mooy boroom xam-xam yi nga xamante ne Yàlla mayoon na leen tuuti. En général ñañ ko daan defal ñuy xale ba léegi buñ màggee toll nuñ toll, kattan boobu dañ koy am, duñu am problème kattan bi. Beneen bi nag, comme li nga xamante ne ni loolu nga laaj, ban question loo laajati woon sax man?
Ah, dama laaj li nga xamante ni moom mooy wàllum muslaay. Réew mi soo bëree ñu dal sa kaw, soo bëreewul ñu dal sa kaw.
Dëgg la, muslaay bi moom protection, comme ni nga ko waxee, ni ku nekk war naa fexe protéger boppam. Soo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko defee li ñu koy def te sànni ko ci teen bi, maw'izatayni, qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas, li waral mu wàcc, wa in yakaadu, li waral ñu wàcc yooyu pour protection la. Kon nag protection moo nekk loo xamante ne lu am la te lu existe la. Mën naa nekk nag ci yow ngay dimbale sa bopp nga di ko def, mën naa nekk nit di la ko defal. Am nay secret yoo xamante ne yooyu pour wàllu protection la ci wàllu takk. Am na ñoo xam ne dañ koy faral di weddi nag, naan nit jullit warut a takk, waaye jullit fu mu warutee takk rek waru faa sangu. Am na ñaan dañuy dégg ñu ne dañuy dàq takk mais dañuy sangu, wala dañuy dàq takk sangu mais dañuy am jaaro. Yooyu yëpp su fekkee ne bañ nga ci benn rek waruloo defee ne, ndax yëpp ñoo bokk àtte te yëpp nekkul loo xamante ne lu bon la, mën naa nekk. Su fekkee ne wàllu takk gi dinañ ci faral di am protection, am na yoo xam ne ndombo lay nekk. Fekkee ne wàllu sangu la, am na yoo xamante ne gàllaaj lay nekk ci wàllu sunguf wala ci wàllu leen wala ci wàllu Alxuraan. Am na ñoo xam ne nag munuñ takk, munuñ sangu, mais am na ci secret ba nga xam ne dañ koy liggéey, muy gàllaaj boo xam ne ci wàllu poos la, wala nit ki dugg ci wàllu posetam. Gàllaaj la boo xam ne secret Cheikh Omar Fouti Tall la. Secret la boo xamante ne bëri na ñu ngi ciy dimbalanteel ka xam ne dangay dégg mu ne man mënumaa sangu, mënumaa takk. Kooku da nga koy liggéeyal gàllaaj bi nii, boo ko liggéeyee nga jox ko mu def ko ci poosam. Su ko defee ci poosam dina ko protéger, dina ko dimbali tamit ci wàllu am-am ci côté boobu.
Kattan des koy takk wala des koy naan, wala mbir la moo xamante ni dañ koy diw ci awra ngir mën a am doole joo jëflanteeg sa soxna?
Kattan ñetti xam-xam damay wax loo xam ne xam naa dina yomb pour nit jàpp ne loolu la, mais gis naa koo xam ne jëflante na ak moom, parce que ñun ñuy wàll liggéey ci wàllu ñaan, waxuma ñuy liggéeyantu nag, ñi ñuy wàll liggéey ci wàllu, léeg-léeg nga gis nit mu yor secret boo xamante ne secret bu baax lay nekk. Man gis naa kilifa goo xamante ne nii te am naa ko, am na gàllaaj boo xamante ne nii boo ko liggéeyee, boo ko takkee, fekk yaa ngi sëy, gàllaaj boobu mën na laa dimbale fekk boo bëggee wàcc, boo bëggee yegg, parce que boobu gàllaaj la boo xamante ne dafay dem ci sidit yi, ci sidit lay liggéey. Waxtu wi nga ko takk, ku la jamoon Du dugg. Ku bëggoon dagg sa sidit du dem. Waxtu bi nga ko sëyee tamit, fekk yaa ngi doon sëy, ndox du génn ci yow, te ndox du génn ci yow mooy man du génn ci yow. Secret la bu am bu wër. Am na ci loo xamante ne tamit dañ koy liggéey ci fekkee ne kàttan la ci wàllu paaka. Am na ci loo xamante ne mooy nit ku bëggul naan, comme yenn sunguf yeeg wala yenn garab yi, ku bëggul naan dañuy liggéey secret bi pour wàllu tàkk, doo lekk, doo naan, te mbiru kàttan la. Am na ci yoo xamante ne tamit wàllu lekk la ak nit ki di ko naan pour mu dimbale ko ci côté boobu.
Sëñ bi, ana looy tàggatoo ak looy wax sénégalais ci mbas mi nga xamante ni lëmb na dëkk bi, waaye troisième vague bi ñu doon dégg yegsi na, armée li fees na dell? Looy tàggatoo ak looy ñaax nañ ci li nga xamante ni mooy mbas mi ak dee gi, coronavirus?
Tàggatoo bi, li ma ciy tàggatoo mooy li benn borom xam-xam bu mag waxoon, docteur Mouhamad Ratib Nabalisi. Bi ñu ko laajee ci corona, mu ne jullit ni mu war a amee corona mooy naxusu bil asbaabi ka annahu kullu shay, summa natawakkal ala llaahi ka annahu laysa bi shay. Nañ jëm ci li nga xamante ne ni mooy sabab yi, maanaam yi nga xam ne moom la ñu docteur yi digal, nañ ko jàpp di ko def, mooy gel yi, mooy masque yeeg yooyu. Jullit bi daf ko war a jàpp di ko utiliser, jàpp ne moo ko mën a musal ci lépp. Mais nag nañu wàkkirlu ci Yàlla ba mel ni lii du dara, feebar bi du dara. Maa ngi dénk jullit ñi ñëpp. Am na itamit secret yoo xam ne pour loolu la, boo ko amee, mbas bu ñëwee ci wàllu dëkk mun naa ñëw ci ñëpp, mais du yegg si yow. Am na ci secret yoo xam ne da nga koy bindal nit ki rek ci yaramam. Am na ci loo xamante ne da nga koy bindal nit ci kayit mu yëy ko. Mbas bu ñëwee mun naa ravager ñëpp, mais yow mën nga ci mucc. Ñu ngi sant ñëpp, di la sant, di sant képp ka nga xam ne mu ngi ñuy seetaan, di baalu ak ñëpp. Su fekkee am na loo xam ne wax nañ ci déranger na nit wala laal na xaatiru nit, ñu ngi ciy jéggalu. Wa ma zalika ala llaahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ni Thierno Amadou Sow tàggatoo na ko. Yaakaar naa boroom xam-xam la, nit ku dal la, nit la koo xamante ni buy waxtaan ak yow ci wàllum lasraar doo bëgg mu bàyyi, doo bëgg émission bi jeex. Li ko waral mooy xam-xam dafa wóor. Baayam day jàmbaar, di kilifa, di jàngalekat, di koo xamante ni day toog junni nit ne ci ginnaawam, moo leen di jiite li nga xamante ni mooy jullit, waaye di leen jiite li nga xamante ni mooy wasifa, di leen jàngal xam-xam ak yenn téere yi nga xamante ni bëri nañu nekk ci réew mi maîtriser wuñ ko. Moom nag mooy loxo ndeyjooru baayam, moom mooy léppam, moo koy defal léppam. Moo tax moom la ñu jox lijaase yi ngir lan? Mu war a continuer mission bi, war a dimbali askanu Sénégal. Moo xam foo nekk ci réew mi ba bitim réew, jokkoo ak moom ci numéro yooyu nekk ci suufu écran bi, mu faj say aajo. Mbokk mu ñu doon topp jotaayu xam-xam ci MPROD TV, Yàlla leen Yàlla defal jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.